ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wajhal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa Cheikh yàggal ko fi lool ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi yépp. Ñuy amaan mbégte di dellusiwaat seen jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy amal, di ci waajal bis bu màgg mu di guddik gën ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jaar ci loolu di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi ñu nekk, di weer wu am solo, di weeru ngëneel, di weer wi nga xam ne itam moo ñu indil gën ji mbindéef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne lépp nag di ci xeeñcu ak dundam, di ci leeral ay jikkoom, di ci xamle itam dëggi-dëggi moom mooy kan, waaye itam di ci sofaale, xamlewaale, jàngalewaale wàccuwaay wu mag wi nga xam ne moom la ko suñu kilifa gu baax ga tegoon ba tax mu nekk xaadimul rasul, muy Cheikhul Xadim si Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Moo waral ñu dellusiwaat tey jii fas yéene ànd ak yéen a waxtaan wu am solo, di ci ànd ak ñaari boroom xam-xam, fas yéene waxtaane ak fàttalante lenn ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir fas yéene koo waajale guddi gu mag gi nga xam ne ci lañ jëm. Jaare ji itam fàttaliwaat mbooloo ñépp wàccuwaay bi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim am ci digganteem ak ki nga xam ne moom la doon liggéeyal, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral waxtaan wi, ni ma ko waxee léegi, ñu ànd ceeg ñaari borom xam-xam, mu di Sëriñ Xalil Mbàkke. Ñu fas yéene ñëw itam ci ñaari tomb yoo xam ne bu ci nekk rek matoon na ab jotaay, waaye kenn ku ci nekk dañ lay jox rek, bu ko defee nga wax ci li nga xam ne moom mooy yóbbal boo xam ne dañ ko mën a yóbbaloo ba déwén wala ci incha allah. Sëriñ Xalil, buñ ko joxee mu nuyoo ba noppi, mook Sëriñ Fàllu dinañ wax kenn ku ci nekk ci bunt yi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam duñ ci génnewaale soppeem ba, liggéeyaa konam ba, Seexul Xadim radiallahu taala anhu. Kon Sëriñ Xalil, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawiru xalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh naa noo ngi lay fay am nuyoo, di nuyu Sëriñ Fallu Mbàkke, di nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ak mbokki taalibe yi nga xam ne noo ngi jàkkaarloog ñun ci académie Minane. Noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu ne, muy weeru gàmmu, di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci ndokkeel mbokki jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk, waaye di ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom gën ko yàggal lool ci sunu kanam. Kon si Cheikh naa ni nga ko waxee, weer yu buñ ci duggee xel lay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir waajal bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la feeñoon jamono, muy gàmm. Ñu koy fas yéene waajale ay waxtaan ngir jàngat dundam gi nga xam ne léppam am njàngale la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi nuyu bokk yi ñu seetaan yëpp, incha allah fas yéene ñëw ci waxtaan bi soobee Yàlla. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Xalil, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo rek.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Mbokk yi ñuy teew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu ñëpp seen di jox ñëpp Di am mbégte bu baax a baax di bokk ci nafar dunduk Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci fan yi ñu nekk. Di yaakaar ne dinañu am tawfeexu suñu borom dajale ñu ak la sëriñ ba wax ci Jazbul Xuloob ci ne ku ko taxawal ci gàmm moom ngay am, te mu tasaare barke bi ci àdduna bi yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax sëriñ Cheikh na.
Sëriñ Fàllu, ñu ngi leen di fay nuyoo yéen tam bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu. Ñu fàttaliwaat ne yi ngi ci jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci académie Minane, di ci waajale guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ceeg suñu ñaari gan yu baax yi. Ñu fas yéenee waxtaane nag bu soobee Yàlla ñaari tomb yu am solo ngir nafaraat ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliwaat ci itam doxiinu suñu sang ba Seexul Xadim digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Incha allah Sëriñ Xalil dinañu dikkal ci kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom, surtout jikko yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni nga xam ne noonu la saxaaba yi àndee woon ak moom ci teggi nag yu baree bari yoo xam ne yu ñu war a roy la ci jikkoom joo xam ne war nañ koo roy ñun, ak jikko joo xam ne waras na koo royee saxaaba yi suñu digganteeg suñuy kilifa. Sëriñ Fàllu yi dinañu dikkal ci diggante Seexul Xadim mi nga xam ne moo tudde woon boppam Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul googu naka la ko jëmmale? Xëy na sax dañ koy jëmmale ci benn côté rek, mooy bëgg gi nga xam ne moom la Seexul Xadim bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la ko jëmmale woon, naka lañ ko mën a xamee. Kon dañuy njëkkee ci Sëriñ Ibrahim Khalil mu ñëwoon ci kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikko yu nga xam ne moom la làmboowol ci yoo xam ne waris na ko ci royee ngir mën koo jàngate ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal incha allah.
Ni nga ko waxee rek, muy tomb bu am solo boo xam ne ci jamono ji ñu toll, mënees naa wax sax ne jamono ju nekk dees ko war a waxtaane moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax dees war a waxtaane lenn ci moom, ndax ak dundam min alif ilaa yaa lépp am njàngale la. Sunu borom da ko yónni ngir mu jàngal nu ni nu war a nekkee ci kaw suuf ni ko sunu borom bëggee. Kon ak dundam léppam am njàngale, ay nelawam sax am njàngale la. Maa lépp lu mu def rek ci yëngoom ak ci dalam day dugg ci biir am njàngale moo xam ne des ko war roy ci moom, ndax suñu borom da ko tànn def ko muy ki gën a mat ci mbindeef yi, matuk biir ak matuk bind. Moo gën a nit mat nit ñi ci ab bind, waaye moo leen gën a mat ci ay jikko. Suñu borom tànn ko, waajal ko wàccaay woo xam ne tànnal ko aw askan, tànnal ko barab bu mu wàcc, tànnal ko jamono ju mu wàcc, waaye tànnal ko sax ay waajur yoo xam ne ci la wàcc. Loolu lépp ngir waajal ko mu doon koo xam ne mooy ki sangub mbindeef yépp, di ki gën a tedd ci yonente yi, waaye di ki nga xam ne suñu borom terale na ko, mooy yonente bi nga xam ne moom la suñu borom jox diine ji nga xam ne ci mboolem nit ñëpp la ko Yàlla yónni. Nga xam ne ba àddinay tukki képp ku juddooti suñu borom mi ngi lay digal nga jaamu ko ci lislaam. Nga xam ne mooy loolu bokk na ci tedd nga yoo xam ne suñu borom defal na ko ngir waajal gi mu ko waajal. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom yónni ko ci askan woo xam ne ci jamonoom li gën a ràññee ko ci ñoom bokk na ca yàqut ak jikko ci jamono jooje, ci niñ daan dunde ci seen biir ak niñ daan dunde ci liñ tudde woon seen diine ci jaamu ay xërëm, waaye itam ci jaayante doole, ci ëppante doole ak ëppante alal, ak lu jëm ci néewal doole jigéen ak xañ ko ay àqam, ak mboolem xeet yi nga xam daal jikko yu suufe la. Bokk na ci société bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, bokk na ci société bi xeeti jikko yooyu ñu amoon. Mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko yónni ngir ci nit ñëpp, waaye ngir mu saafara itam jikko yu ñaaw yi nga xam ne moom lay fekk, indi ci ay solution yoo xam ne tax nit ñi mën ko rey. Moo tax sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla dafa maa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko. Mu mel ne tedd ngay jikko yooyu yonent yi Yàlla ma sa yónni yépp ku ci nekk daa am lu suñu borom defoon ci yow muy jikko ji gën a ràññee ko ci moom. Suñu borom nag boole mboolem xeeti jikko yooyu yépp dajale ko ci jëmmam ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy koo xam ne suñu borom da ko waajal ngir nu roy ko, waajal ko waajtaay woo xam ne ci njëlbeenam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mëstu xam ne dana doon ab yonent. Ñi jaxasoo woon ak moom itam xamuñu woon ne ab yonent dana wàcc ci biir arab yi, ndax arab yi amuñu woon ay téere yoo xam ne wàcc na ci ñoom bàyyi ko ci asamaan. Ñi amoon ay téere ci jamono yooyu mooy yahudi, ñoom ñoo xamoon ne am na yonent bu des war a ñëw, waaye jàppoon nañ ni ci seen biir lay wàcc.
Waaye teewut loolu lépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbeenam njëkk muy doon ab yonent dafa nekkoon koo xam ne ku amoon jikko ju rafet la, te boobu Yàlla yónneeku ko ci wattandiku mboolem xeeti larax, ay xeeti fo ak yu demee noonu li ñuy wax musu jaar ci ak ndaw ci juddam, li muy dund dund ci société boo xam ne dafa jaxasoo na, bari ay jëf yu ñaaw yi ñuy def ci xeeti po ak ci xeeti jaamu xaram, ci xeeti jëfandikoo yeneen yoo xam. Waaye li muy nekk nekk seen biir, Yàlla musul na ko ba xeeti jëfi ndaw yooyu mus cee naka jekk mus cee jaar. Sunu borom itam jaar la ko ci étape yoo xam ne mu judd rek daal di nekk ab jirim, nga xam ne loolu dana tax mu xam moom ci boppam ni ñu war a dimbalee nit ku néew doole ak àq yi nga xam ne moom lañ ko war a jox. Waaye itam mu doon koo xam ne ci njëlbeenam jikkoom ju rafet ak dëggoom ci ay wax ak dëggoom ci ab dëxal ak ñàkk bañ nga xam ne lépp lu mu wax dëgg la. Moo tax sax bi ko Yàlla yónnee, bi mu dajalee waa Banu Haasim di leen wax li ko Yàlla yónnee, li mu leen njëkk wax mooy: ndax su ma leen waxoon ne leen ci ginnaaw montagne wii, ginnaaw xur wii, aw nit a nga fi woo xam ne dañoo jug ngir song si leen, ndax di ngeen ko gëm? Ñoom ñëpp dañ ne ko waaw, danañ ko gëm, ndax mosoo ñoo wax lu dëgg. Loolu mosoo ñoo wax lu dëgg. Kon natt woon nañ ci ne moom daawut wax lu dëgg. Loolu taxoon sax ci njëlbeen laata muy doon ab yonent ñu tuddee ko as-saadiqul amin, nga xam ne waa Makka yëpp dëpp woon nañ ci ne ca dëgg-dëgg nit ku wér a ngi nii, nit ku wóor a ngi nii, koo xam ne du war ab dëxal, te itam nit ku dëggu la. Moo tax bi mu njëkkee gis Sayyidina Jibril alayhi salaam te xamul lu mu doon, bi mu ñëwee di ko wax soxna Xadijatu, dane ko ca dëgg-dëgg day xawuma lu mu doon, waaye xam naa ne moom Yàlla du la gàcceel, ndax nit ku dëggu nga, ku mën a fonk kóllëre nga, ku mën a dimbale nit nga, ku mën a gàdd aw lëjal nga. Limal ko jikko yu rafet yu baree bari yu ne ci moom, yoo xam ne ba muy ne ci moom booba kenn yónnee ko mu nekk ab yonent. Kon day mel ne loolu suñ borom da ko yónni, da ko waajal waajtaay woo xam ne nekk gi mu nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a doon royteef ci àdduna sépp, rawat na ci jullit ñi. Loolu suñ borom da ko ci wutal waajtaay woo xam ne ma nga tàmbalee ci tànnal ko aw askan. Ndax dëgg la, jëf ju baax mooy li am solo, waaye ki nga xamante ni dafa nekk ab wootekat, bu fekkee ne daa bokk ca askan wa gën a yëkkatiku ca dëkk ba mu dëkk, loolu dana bokk ca la koy dimbale ci tax nit ñi mën koo diglu. Su boobaa ña koy wedd dañ koy weddee leneen lay doon, waaye duñ ko mën a wedde ci di ko gotteel ak di ko fal. Moo tax itam démbam ji nga xam ne suñu borom da koo defar ci njëlbéenam laa dama koy yónni, loolu itam bokk na ci li ko suñu borom waajale. Ndax bu fekkoon ne daa am jaar-jaar yu ñaaw ci ak ndawam, jaar ci yëfi ndaw, soo liggéey su wootee dana am ñoo xam danañ taxaw ci bëgg koo fàttali démbam ak na mel. Moo tax mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, ki nga xam ne suñu borom da ko waajal ci anam yëpp. Wane itam ne mboolem cëram yëpp dafa sell, wane ne itam léppam dafa sell, jox ko daya boo xam ne itam manees na maanaam jox ko kenn. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom da koo bind def ko muy ki ko gënal ci mbindeef yi, ci lu dul benn sabab, ci lu dul teg ko ci bëgg gi mu ko bëgg. Moo tax da ngay gis ci alxuraanu karim suñu borom lëkkale aw turam ak turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci sax lislaam. Tey kiy dugg ci lislaam faaw nga tudd turu Yàlla, tudd turu yonent bi, doo ko dugg ci lislaam. Kuy nodd da nga ko def, kuy liqaam da nga ko def, kuy julli da nga ko def. Loolu daraja ju ko suñu borom jox la. Waaye lëkkale itam topp Yàlla ak topp yonent bi def ko muy benn. Wane itam ne su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma. Wax itam ne na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bu ngeen ko toppee day maanaam dana leen teg ci yoon wa in tutii'uuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee rek jub, amul condition. Wax itam ne lépp loo xam ne yonent bi indil na leen ko ak lu mu maa doon, na ngeen ko jàpp. Wax itam ne yonent bi, maanaam jëli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ku ñu war a warmaal la moom suñu borom, nga xam ne suy tudd turam da koy ànd ak worma joo xam ne du tudd aw turam rek ni nga xam ne noonu lañ koy def, tudd jekk-jekk tudd aw turam ni ko arab yi daan defee yaa Muhammad, waaye da koy wormaal ci yaa ayyuhar rasulu wala ci yaa ayyuhal muzammilu wala yaa ayyuhal mudassiru. Te yeneen yonent yi jiitoon yëpp da nga fekk ci Alxuraan suñu borom di leen tudd di jaar ci seenu tur, di wax yaa Yaxya wala yaa Ibrahim wala yaa Musa. Loolu itam day wane daraja ji nga xam ne moom la ko suñu borom jox. Ba yegg ci bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dara xewee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogal ci ab attem te Alxuraan wàccagut, bu fekkee atte boobee Alxuraan daa wàcc wax leneen lu bokkut ak li yonent bi waxoon nañ ko def, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan def itam daan diisoo, su diisoo ak saxaaba yi ñu ëpp ci lañ ko wax mu def loola. Bu fekkee Alxuraan wàccagut, su Alxuraan wàccee wax leneen itam, bu ko suñu borom di wax nam ko koy waxee, da ngay yëg ne da koy wax ne ko jéggal naa la li nga def ba noppi, doo ko wax ne ko defal nangam ak nangam, afallahu anka lima asinta lahum, doo ko wax ne nangam ak sàngam. Naka noonu itam mboolem yahudi yeeg naafeq yi nga xam ne ñoo nekkoon Madinatu Munawwara maanaam ak yéefari Màkka yi, Suñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab njabarkat la wala du waxkatu dëgg wala nangam, luñ mën a wax day gis ne suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ci boobu mooy jug tontul ko, ngir yonent bi sallallahu mooy koy tontul wane ne li ngeen di wax du ko. Loolu day wane ne kon ku suñu borom fonk la, waaye ku mu waajal ci jikko ju rafet la. Moo tax sax mu koy wax ne ko bu dul woon ak jikko ju rafet ji ne ci yow ak nooy gi ne ci yow ak ñàkk jàgg gi ne ci yow, kon ñii la wër nii doo gis ñu wër la. Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min hawlik. Kon naka jekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku suñu borom waajal la ci wàllu googu, ci njëkk muy nekk ab yonente ak gannaaw bi nga xamee nekk na ab yonente, waajal ko ci mu doon koo xam ne ku mën a gàddu ay lor la. Xam naa loolu dinañ ci dikk ci kanam incha allah. Waaye daal ci gàttal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sangub mbindeef yi, di ki gën a tedd ci mbindeef yi, di ki nga xam ne itam moo tax suñu borom bind mbindeef yi, di ki gën ci mboolem yonente yi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom la suñu borom jox diine ji nga xam ne moom la yónnee ci àdduna bi yëpp, di ki gënal Yàlla ci mbindeef yi. Suñu borom waajal ko, wàcce ko ci biir Makkatal Mukarrama ngir mu doon koo xam ne mooy nekk royteefu nit ñi ba àdduna
Ubbi gi am na solo lool, mel ne gàtt na waaye indi nga ci ay leeral yoo am solo yoo xam ne boo ñëwaatee xëy na dina gën a yaatu bu soob Yàlla, surtout di leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, société bi nga xam ne ci la ko suñu borom yónnee ak ni nga xam ne noonu la ko waajale ci côté yëpp, surtout waajal ko ci wàllu njaboot ak am yërmande ji ci nit ñi bu baax a baax. Suñu borom itam gën koo dimbaliwaat ci musal ko ci jëfi ndaw ak yu bare bare yoo xam ne dimbaliwaat ko itam ci def ko muy koo xam ne njëkk ñu koy yónni ñëpp neewoon nañ ko yow yaay ki wóor, yaay ki gën a dëggal, yaay ki gën a wóor. Kon kooku jubluwaay bi mooy su day bëgg waajal ko waajalin boo xam ne su demee ba yónni ko dina ne ah yéen kat yéen a waxoon ne maa wóor, kon su ma waxee dara da ngeen ko war a gëm. Macha allah. Kon xëy na dinañ ñëwaat ci yow léegi. Balaa ñuy ñëwaat ci yow dañuy ñëw ci Sëñ Fallu rek. Xam nañ ne Seexul Xadim radiyallahu anhu liggéeyam bépp wala bokk léppam rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Abdullahi wa xadimu rasulihi, jaamu Yàlla liggéey yaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xëy na bu ñu mënoon a xam dëggi dëggi, xëy na dañuy tënk rek tuuti rek ci xadimu rasul googu, benn pàcc rek lañ ci jël ndax mënuñoo jël lépp, waaye dañ ci jël pàccu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na bu ñu bëggoon a xam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ko Seexul Xadim jëmmale, bu boobaa lan la ñuy wax.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh naa ñi ngi rafet lu baax kàddu sëñ Xalil yi, macha allah. Balaa ñuy wax rek ci bëgg gu Cheikhul Xadim bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa am lu am solo lu mat a leeral tuuti, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam des koo war a bëgg, maanaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war. Am na ci alxuraan ay aay yu bari yu koy tegtale. Bi ci gën a fees mooy bi suñu borom di waxee ne su fekkee seeni wayjur wala seeni doom wala seeni soxna wala seen alal wala seeni dëkkuwaay moo leen gënal Yàlla wala ak yonentam ak jihaad ci yoonu suñu borom, na ngeen waaj, fatarabbasu la wax, maanaam daanaka da leen xaw a tëkku. Kon qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi, daal ne fatarabbasu, daal di wax ne wallahu laa yahdi al-qawma fasiqin. Alxuraan wane na foofu bëgg war gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam war. Ay xadis yu bëree bëri tamit ñëw ci leeral lan moo waral ñu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo tax mu war. Dama ci nettali benn rek boo xam ne diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak Seydina Omar. Yonent bi daf ne ko kenn du gëm sa lu dul la gënal say wayjur lépp daal. Omar ne ko waaw, yaa ma gënal lépp de ba mu des sama bopp. Mu ne ko kon sa gëm matagut. Omar ne ko kon léegi yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko al aana Omar yaa Omar. Kon nekk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war. Ginnaaw bu mu waree ba noppi itam dafa am ay mandarga yu ci nekk, maanaam mandarga yuy wane ne kii ñuy wax ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mandarga bi ci jiitu mooy topp ko, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu tamit alquran moo ñu ko digal. Suñ sax suñ xalit dëkk na ci léegi, alquran moo ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Maanaam topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Alquran wax nañu feneen wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Maanaam loolu tegtale ne kon mandarga bi jiitu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñaareelu mandarga bi mooy Bëgg ko maanaam mel ne ku ko mënta muñ ngir daje ak moom, maanaam bëgg ko di wane ne da nga ko bëgg a gis, wane ne da nga bëgg a daje ak moom, wane ne da nga bëgg a toog ak moom, boo toogee moom doo. Loolu tamit saxaaba yi mën nañ ci misaal yu bari, xëy na suñu xale dina ci ñëw. Bu ñëwee ci alxuraan dañ koy fekk yonent yàlla Yanqub, Yuusuf, noonu la anhum wa qaala yaa asafa ala Yusuf wa byaddat aynaahu min alxuzn fa huwa kadim. Maanaam day mel ne bëggoo mu bëggoon doomam jooju yonent yàlla Yuusuf am na jeexit gum am ci moom. Kon day mel ne ak bëgg mandarga yooyu, ñaareelu mandarga boobu mooy ñetteel bi mooy bëgg lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ak ñëpp ñu bëgg. Lépp lu ñëpp ñu bëgg mooy saxaabaam yi ak ñoñam, mooy ay ahlul bayt rasul sallallahu alayhi wasallam ak mel noonu. Bëgg xeetam wi sallallahu alayhi wasallam, noonu la bëggee woon xeetam wi. Bëgg alquran, loolu day tegtale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg tamit lépp lu baax, te loolu lépp buñ ko doon xool ci sëñ bi danañ ko gis. Ni ko noonu tamit ginnaaw bu mu waree jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dafa nekk koo xam ne dafa moo gën a yell ci ñu bëgg ko. Maanaam non seulement dañ ko war a bëgg, waaye ak bëgg ci boppam moo gën a yell. Loolu nag ñett mbokk yi doon leeral nañ ne ñetti mbir mooy waral ak bëgg. Maanaam léeg-léeg nit ki da nga koy bëgg nii rek ci melokaanam, wala nga bëgg ko ngir siiw gum siiw, wala nga bëgg ko ngir ay jikkoom, wala nga bëgg ko sax ngir rafetal gum rafetal jëm ci yow. Yi ma wax nii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Maanaam yonent bi su fekkee melokaanu jëmm du ko yàlla sàkkee, Sëriñ Tuubaa melal nañu ko wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara. Ma ngi ko tàmbalee ci kaana yatulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al atan yadxaku bi tabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu anjalun du rasami yaftaru fi asna ibtisaam ba àgg ci wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara. Bu dee ak siiw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ñëpp xam nañ ko, Muhammad foo ko tudd ci àdduna bi alayhi afdalu salaatu wasalaam ñëpp danañ ko xam. Bu dee ak rafetal jëm ci ñun moom waxaale moo ko, maanaam lislaam jëm jàngalee, leeral gi mu leeral ak njub, teg gum ñu teg ci aw yoon, nar a taxaw gum nar a taxaw suñuy mbir yowmal xiyaam. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu demee yowmal xiyaam yonent yëpp seen bopp la ñuy tal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw xeetam lay tal. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Ni ko noonu tamit bu dee jikko ju rafet ni ma ko waxee sànq, bayit bi sànq am na beneen bayit sax bu ko gën a tënk, mooy bi Sëriñ Tuubaa di wax naan barra'ahu al-badi'u min xayri jamal wa saanahu al-quddus an xayri kamal. Maanaam lépp luy ak jikko kanam gu rafet wala maam mbindin wu rafet yàlla jox na ko, lépp luy jikko ju rafet suñu borom jox na ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw loolu yëpp daa nekk koo xam ne ku jara bëgg la te itam ku ñu war a bëgg la. Yi ma wax nii yëpp nag mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, mooy wane ne da nga ko bëgg a gis, wane ne da nga ko bëgg a da ngay am da nga koy wéttalikoo, ak itam bëgg lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Loolu Sëriñ Tuubaa da cee fes lool. Xam naa bu ñu dellu siwaatee incha allah benn par benn danañ wax ne tomb bii moo xam imtithaalul amr la, moo xam xubbu man yuhibbuhum rasul sallallahu alayhi wasallam, wala bëgg koo gis wala bëgg dajeek moom, ñett yi yëpp Sëriñ Tuubaa pratiqué na ko ci ak dundam, muy tegtale bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg.
Ñi egseegoo sax ci dëgg-dëgg bëgg gi nga xam ne moom la Seexul Xadiim bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yaa ngi ko laytaay la laytaay lu am solo, te njëkkee ko ci waruk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu war la ci alxuraan ak ci xadis yëpp. Nekk noonu itam yellu bëgg ko, maanaam dafa yell, ndax mel mboolem lu war a tax ñu bëgg nit rek daje na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nekk noonu itam màndargay bëgg gi da nga wax ci bu am solo, te mooy topp ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu mooy màndarga bi nga xam ne moom moo ci gën a fes. Incha allah boo jël siwaatee dinañ gën a yaatal ci ni ko Seexul Xadim bëggee woon incha allah, comme ni nga wax ne loolu yëpp feeñ na ci ni ko Seexul Xadim bëggee woon. Kon dañuy ñëwaat ci suñuy Sëñ Xalil, ci sa biir wax leerloon nga ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kan, dëggi-dëgg mooy kan. Yegg nga sax ba waxoon xamaloon nañu mooy ki nga xam ne fu suñ borom tuddee aw turam moom dana ko ca kiyaar. Kon kooku ku màgg la, màggaayam googu nag day wane ne kon kooku war a am jikko yu rafet la yees war a roy, yoo xam ne wërta yam di ko dégg nii rek, ay des ko war a xam mu noppi di ko jëfe. Kon jikko yooyu boo ñu ci doon ñëwal, yan jikko yi mooy yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon?
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yu am solo yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee woon léegi rek, mënees naa wax ne dundam gépp am njàngale la. Xëy na dañuy jukki tuuti rek ci lenn ci ay jikkoom, ndax étape boo jël ci ak dundam Mën nga ne am na luñ ci mën a jànge lu baree baree bari. Soo jëlee ci njëlbeenu dundam, ci bi muy doog a woote, sunu borom digal ko mu woote lislaam, ci njëlbeen mu woote ko ci sirran, ba sunu borom wax ko ne ko fasdax bi maa tu'maru. Ginnaaw bi loolu amee, ay jafe-jafe yu baree bari dund na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir Makkatal Mukarrama, ci xatal ak bun xatal ak lor, ci lor yu metti yoo xam ne bu lu woon ak sax bàyyi xel gu ñu bàyyi xel lenn ci ay bokkam ni ki bàyyam Abu Talib ci njëlbeen dana gën a doy waar. Te teewul ginnaaw bi Abu Talib bu wàccee itam lor yooyu di continuer, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon ku mën a muñ te mën a jéggale, maanaam doonoon ku mën a muñ te mën a jéggale, te bëggoon ak jéggale, doonoon ko lawet lool. Moo tax Alxuraan day wax naan xusil xafwa wa amar bil urfi wa arid anil jaahiliin. Loolu bi aaya boobu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj Seydina Jibril ne ko lu muy tekki. Mu ne ko sa borom day dalaa digal ngay jokk képp koo xam ne dagg na la, di jox képp ku la xañ, di jox képp ku la xañ, di jox képp ku la xañ, tey jéggal képp ku la tooñ. Moo tax waa Màkka yi tooñaange gi li mu doon metti metti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut fayu, daraan wax rek naan ndax nii la mbokk di dëkkaale ak mbokkam. Fekk booba lenn ci ñi mu dëkkal dañuy bàyyi ba muy génn jëm ca Kaaba ga fajar wala guddi, ñu jël ay dëkk, ay taxas teg ko ci yoon wi muy jaar, mu cay jaar ñu koy jam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee day teggi teg ne rek daane ndax nii la mbokk di dëkk ak mbokkam. Wala ñu fekk ko ca Kaaba ga muy julli, ñuy jël am sebburit, te sebburit mooy ay xeeti mbaq ak yu salte yooyu, ñëw sotti ko ci kawam, waaye da koy dindi teg ne rek wéy ci lam nekkoon, di ko saboote, di ko kobasante ak xeeti xorñoñal yu ne yi nga xam ne mën nañ ko ko def ci njëlbeenam ñu def ko. Waaye loolu lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan muñ, daan digal saxaaba yi itam ñuy muñ, daan leen nettali sax waaye leen xeet yi leen jiitu woon, yonent yi leen jiitu woon, seen nit ñi daa dañ daj lu raw lii, waaye teewul dañ ko daan muñ. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëggoon ak jéggale la ak mën a yenu aw gàngal, waaye mën a muñ te lawetoon lool. Moo tax soxna Aysa di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta sàkku ndimbal ci ku ko tooñ, maanaam nit tooñ ko mu ci wut wàll wala wut ku ko ci dimbal, nee na mosu ko def. Lu may ne kooku daa xotti war may sunu borom, su boobaa nag moom mooy doon ko njëkk ca kawam. Noonu nga xam ne ci la nekk ak waa Makka ci tooñaange yooyu ba yegg ci sax moom ci boppam mën naa muñ lor ji ak li muy metti metti, waaye dem na ba xam ne saxaaba yi lor ji metti na ci ñoom, mu digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie ngir mën a rawale seen diine. Teewul moom mu des Makkatal Mukarrama di gàddu lor yooyu nga xam ne moom la ko waa Makka di teg. Bi nga xamee ne bàyyi taxam bi nga xam ne mooy Abu Talib génn àdduna, Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha moom itam génn àdduna, nga xam ne at moomu ñoom ñaar ñëpp ci lañ génn àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tuddee amal xusn, atum njàqare, ndax lu bon bon ñaar ñooñu am na fu ñu ko féete woon foo xam ne taxoon na yéefari li ñuy lor lor yonent bi mënuñu woon a yegg ci fenn fi. Danañ ko lor ci saboote ko ak di ko def yenn yi ci ak nëbbu, waaye nag amuñu woon sañ-sañu di ko jéem a rey, ndax booba ci ni ñuy dundee ci wàllu giir amuñu woon sañ-sañu mel noonu. Waaye bi nga xamee ne ñaari kiiraayam yooyu jóge nañ fi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lor ji dafa gën a metti ba ñu yegg ci di bëgg a jël bakkanam. Loolu waraloon sax mu génn Màkka dem Taayif ngir foo séenee wéyal foofee woote suñu borom bi ci kaw buñ ko nangulee mu wéyal woote suñu borom. Loolu itam day wane rek sax gi mu sax ci dëgg ak fas yéene gi mu fas yéene jot li woote suñu borom bi ak nu mu ko mën a defee. Moo tax bi yéefari Màkka yi dajee ak bàyyi taxam boobu yi di Abu Talib ngir di naqarlu ay alxuraan yi di wàcc di doyadal seen xërëm yi ak di deseel seen xeli baay yi jiitu woon, ba Seydina Abu Talib wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko ñaan njëkk daal ci ne waa Makka daal ci dëgg-dëgg sonn nañ ci liñ koy kalaame. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko waxoon mooy bu ñu tegoon jant bi ci sama loxo ndeyjoor, teg sama weer bi sama loxo càmmoñ, ne bàyyi li ngay woote du tax ma bàyyi ko. Sax googu mu saxoon ci ndigalul suñu borom nag ak dëgër këcc ci li ko suñu borom yónni, loolu moo taxoon lu lor ji metti metti mu nangu ko muñ, ba tax mu génn dem Taayif ngir jàpp ne bu demee foofa xëy na li waa Makka bañ ñooñu danañ ko nangu ngir mën a wéyal woote suñu borom. Waaye ba mu demee itam day mel ne lu mel ne lim daj Makka rek lu ko raw sax la daj foofee.
Lu ko raw la daj foofee ci ñoom itam ñu saboote ko yebuñ ca, waaye boole kook seeni xaleek seeni way dese ñu di ko sànni xeer ak xorñoññal. Loolu la jëlee ci koo xam ne dangaa ñëwoon di wut si wàllu ngir xat goo xat fa nga nekk, waaye nga fekk fa nit ñu yées ñoo xam ne ñoom itam day mel ne la nga doon daw lu ko raw moo ñëw ci. Waaye bi mu jógee Taïf ba nga xam ne am nag jaaxle ba war a dellusiwaat Makka, wax nañu ci diggante boobu Seydina Jibril alayhi salaam wax na ko ne ko sa borom day xamal na ma ne ma loo bëgg ci ñoom mu def ko, mooy loo ñaan ci ñoom tey mu def ko. Waaye lam ca teg rek mooy allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamun, mooy yow sama borom maa ngi ñaan nga jéggal leen ndax dañoo xamut, mooy dañoo xamut moo tax. Kon ku mënoon a jéggale la. Bi nga xamee ne yéefari Màkka yi lor yooyu ñu koy lor ak li muy bari bari, nga xam ne yegg nañ ci ba tax ñoo ko tax a génn Makkatal Mukarrama, tax a génn saxaaba yi, xeeti jëf ju doyadi ju ne ñu def ko ko ba yegg ci bëgg a faat bakkanam laata muy gàddaay. Teewut bi mu demee ba nga xamante ni sunu borom may na ko ndam ci seen kaw, muy fatxu Makka, ba mu dellusee ba ñoom ñu xam ne amatuñ menn pexe ci ñoom, wommatu ci kanamam, li mu leen wax mooy lu ngeen yaakaar ci man, mooy lu ngeen defee ne tey jii moom laay def ak ñoom. Booba seen xel demoon na ci yu baree baree bare, ndax jaar nañu moom fu baree bare foo xam ne xam nañ ne dara rafetu ci. Waaye rek ñu ne ko ci dëgg-dëgg de nit ku baax nga, mbokk nga baax nga. Moom itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jéggal na leen ñoom ñëpp. Loolu day wane ne kon ab jéggalaa kon la woon, waaye nit ku lewet la woon, waaye nit ku mënoon a gàdd ay lor. Am na ahrabi yu boo xam ne sax Anas ibn Malik moo ko nettali, ne dafa ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, sol nag mbubb mu ñagas moo xam ne dafa ñagas daal. Nee na arabi bi ñëw poñe ko, poñe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga jox ma ci alal yàlla ji, ndax du sa alali baay, du sa alal, du sa alali baay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax nga dëgg de, du sama alal, du sama alali baay, waaye poñe gi nga ma poñe damay fayu. Arab bi ne ko déedéet, doo fayu tamit. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa xam ne lu ñaaw doo ko fayee lu ñaaw, moo tax yow lu ñaaw lu rafet rek nga koy fayee moo tax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ne nañ ko sëfal ay gileemam bam nañ ko sëfal ñaari gileemam ba mu fees. Moo tax Sayyidina Aysa neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësuñ koo tànnloo ñaari mbir lu may ne day tànn la gën a jàppandi, mooy la gën a yomb, la gën a jàppandi noonu lay tànn. Mooy dafa doonoon koo xam ne ku jàppandi woon la, te mënoon a jéggale, te mënoon a dummóoñu. Li ñuy wax dummóoñu mooy mbir moo xam ne am nga kàttanu mën koo faj, waaye nga dummóoñu wan ko ginnaaw bañ koo faj. Lépp loo xam ne ci boppam la jëm, wala ci alalam, wala ci njabootam, li fekk jëmut ci xottee war may lislaam wala gàllankoor woote bi Yonent bi, woote sunu borom bi, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ci am soxla. Moo tax diirub li muy nekk mbaag nga xam ne 10 at la yu mat sëkk yoo xam ne mi ngi koy woote Makka, di woo nit ñi ci ñu wéetal yàlla, mooy jaa nga xam ne 10 at yëpp ci tawhiid rek la doon woote, wéetal yàlla te bàyyi bokkaale sunu borom ak bañ a jaamu xërëm. 10 at yooyu nga xam ne ci lépp Makka la ko def, daj na ci coono yoo xam ne lum ci coono yi li muy métti métti métti, jamono wëlbatikuwaat na ba coono yi yëpp mënoon koo fay waat ñu, waaye daje lépp loo xamante ni defoon nañ ko daa bi mu dajeek ñoom ba nga xamante ni jekku na leen da ko fàtte. Kon bokk na ci jikkoom yi gën a màgg mooy mën a jéggale, mën a jéggale ak mën a muñ ak nangoo toloore maanaam sa sab noon ci jëf yi mu lay jëf ngir mën a yeggale ci moom ak mbaax. Mooy léeg-léeg nit ki ci boppam ngir nga mën koo jariñ faaw da ngay mën a toloore lor yi bàyyi ko ci moom, nga xam ne doo fayantoog moom. Li ñuy wax nit ki da nga koy tane, doo ko mën a jariñ. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci jikkoom yi gën a tedd mooy doon ab sang, nga xam ne lépp lu ko nit def loola da koy wan ginnaaw, fas yéene tey bu fas yéene doon koo xam ne da lay jariñ, nga koy defal lu baax, nga koy defal loo xam ne ab safaan la, moom mi wëlbati ko di la def, di la fayal rafet loo xam ne jëflante na ko ak ñoo xam ne la tax ñu dugg ci lislaam xeeti jëflante yu mel noonu la. Kon loolu bokk na ci jikkoom yi gën a tedd yi nga xam ne warees na ko cee royee, warees ko cee royee mooy mën a jéggale ci koo xam ne jekku na, maanaam ki nga xamante ni jekku nga ko mën a fayu nga baal ko te yàlla tax. Li nga xam ne moom la sëriñ mag bi defoon ci diggam ak ay noonam, xafatu anil ahdaay turran li wa ci man, loola jullit bu nekk war nay doxe noonu te wattandiku rek saa soo mënee fayu fayu, wala saa soo mënee rawatina sax ngay tooñ koo xamante ni fa koo xamee deful dara. Loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne warees na ko wattandiku te roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a jéggale. Moo taxoon bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare Uhud am na ci aw tiis ci bàyyi taxam boobee di asadul islam sayyiduna Hamza bi nga xamee ni yéefar yi rey nañ ko ba noppi xor ñoo ñal ko. Bi mu ko gisee mu am ci aw tiis lool, dana day ñii de su ma leen jàppee, su ma amee ndam ci ñoom wala su ma leen jekkoo danaa fayu lii ñu def sama baay bi. Waaye suba alxuraan dana ko déedéet, maanaam ca dëgg-dëgg boo leen boo demee boo mëntu ñàkk a fayu Booy fayu na nga fayu lu toll ne li ñu la tooñ, te boo mënee bañ a fayu sax moo gën. Waxaat na feneen ne wa jasaawu sayyi'atin sayyi'atun misluha, waaye nag fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ku mën a baale moo gën. Waaye ba muy wax loolu, wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi la ko Alxuraan wax. Daane ko wala in sabartum la huwa xayrun lis sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Maanaam boo muñee Yàlla rek moo lay fayul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàlla woon muñ ak mën a jéggale. Waaye bokkoon na ci ay jikkoom itam doonoon nit ku tabe, nit ku tabe koo xam ne ku mën a joxe la. Anas Ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ci ab jotaay, nit indil ko fa 90,000 yi ngurdu, maanaam alal ju baree bari. Nee na mu toog ci ak basang di ko séddale ba bi mu jógee dafa yël bu dara topp ko. Ku nekk gis na itam xaswatu Hunayn lañ fa jëlee ci alal, nga xam ne am na ci ñoo xam ne am na ay nit yoo xam ne kenn nit koo xam ne yonent bi da koy jox lu toll ak 400 giléem may ko kenn nit wala yu mel noonu. Mooy koo xam ne lépp lu mu yor da ko daan joxe ba moom ci boppam daawul yor dara. Ndax Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha nee na cin mëstu tàkk ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari fan yu tegaloo. Bu ñu amee luñ togg tey, bu ëllëgee duñ ko am. Te booba mboolem lii dikk ci moom ci alal kenn xamul nu mu toll, waaye lu dikk ci moom jotaay ba mu toog fa la koy séddalee ba mu jeex, ndax dafa doonoon ku mën a joxe, ku tabe, koo xam ne daw denc dara. Loolu itam bokk ci jikkoom yi nga xam ne warees na koo jàngee ci moom, ci wane ne jëmmi alal ci boppam wartu nekk ci xolub nit ki, waaye dafa ne war a nekk rek ci loxoom, waaye war a nekk loo xam ne itam da ciy jaamu Yàlla. Mooy alal jumtukaay la boo xam ne nit ki da cee war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi tàmbalee ko ci boppam, muy sant ci boromam, waaye dundal ci ak njabootam, waaye dimbali ci ay bokkam, waaye dimbali ci way néew doole yi. Waaye warut doon loo xam ne daa war a nekk zuxlu zaaxil, nga xam ne nit ki yitteem ji gën a kawe ci àdduna mooy am alal ak di ko denc ak nu mu koy amee, rawatina nag nga koy amee ci anam goo xam ne du anam gu baaxut, nga xam ne yow noo ko mën a amee baax na. Loolu lu ñu war a wattandiku la, te xam ne yonent bi li suñu borom wax ne wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifuhu, loolu jullit bu nekk war na war ni mu gëmee faatu noonu la ko war a gëmee, gëm ne alal ci suñu borom lay bàyyi ko. Waaye koo xam ne suñu borom jox na la alal, suñu borom jox na la jumtukaay yëpp boo xam ne mën na laa jural ak texe àdduna ak alaaxira, ndax jumtukaay la boo xam ne mënees na cee jëlee tuyaaba ju bare bare. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jikkoom yi gën a ràññeeku daaw denc alal. Wax ne sax ne moom bu masaan di dox di romb montagne yi ci Makka, nga xam ne ay montagne yu mag a mag la, lu mel ne jabalu Uhud ak yu mel noonu, ay xeer la yoo xam ne ngay xool ba fa sa bët yem. Montagne yi ci boppam dañ ko wax naa ko tee nga ñoo soppi wurus ak xaalis, may def ñu sa alal, def ñu alal yoo xam ne ndax néew doole gi mu néewoon doole moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu alal ak ci wàllu waa këram, te moo ko tànnoon ndax dëdd gum dëddoon àdduna. Waaye teewut montagne yi dañoo bëggoon mu soppi leen alal di leen jëfandikoo, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëdd woon ko ngir wan gu mën ginnaaw àdduna. Ba bi mu fiy jógee sax am na mbubbam moo xam ne da koo tayle ci ab yahut boo xam ne tayle woon ko ngir lu mu dunde, te mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal bokk na ci ñaari jikko yi ñu mën a jàpp nga xam ne danañ dellusiwaat ci yéen ci biir waxtaan wi, mën a jéggale, waaye lewet, waaye mën a muñ lool, waaye itam doon ko tabe koo xam ne du denc dara.
Dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu ne su koo jeexal ci benn jotaay, waaye nag ndax gànjaru gum gànjaru ak am solo gum am solo, nga wax itam jikko yu am solo jëm ci muñ ak sax ci dëgg, sax ci dëgg. Ndax muñ moom wala bokk tooñ lu maanaam mën a muñ lu mu rëy rëy, kenn du la tooñ it ci loo xam ne day xotti war may suñu borom. Loolu it mu mel ne lu am solo loo xam ne dégg nañ ko ci biir wax ji. Mën a jéggale it, mën a jéllale ci koo xam ne xamut ngir bëgg koo dimbali, loolu it lu am solo la. Ak tabe, nga xam ne nit ki war naa tabe ci alalam ci yu bëree bëri. Macha Allah, xam naa jikko yi moom yaakaaruma ne li lépp yëpp mënees na koo jeexal, waaye mënees naa yemane ci yooyu rek ngir yeneen kii yeeg ak jotaay bu xaw a xat ak yooyu. Kon dañuy ñëwaat ci Serigne Fallou rek mu yeggal ñu fi nga xam ne ci la tolloon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañu màndargay bëgg, lan mooy solo si, lan mooy njariñ li ak naka lay feeñe. Kon nag dañuy dugg dëgg-dëgg nag ci Seexul Xadim, naka la jëmmale loolu ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Cheikh, naa ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax kàddu sëñ Xalil yi, macha allah. Waxtaanee yonent bi moom daanaka kenn du ci doyal, doo yëg ne sax yaa ngi temps baa ngi dem. Waxoon naa ci ne dafa am ay mandarga yuy tegtale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mandarga bi ma waxoon moo ci jiitu mooy topp njàngaleem ci li muy digle ak ci li muy tere nga wattandiku ko. Sëriñ bi nag loolu da cee def ay jéego. Jéego bi mu ci njëkk a teg mooy ba jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay yoon yoon ci ay mbindam dañ fay fekk baatub jaayante naag nangam nangam. Am na bu njëkk bi nga xam ne moom moo gën a siiw, mu ñëpp xam nañ ko, mooy daf ne damaa jaayante ak moom ci sama xol di ko liggéeyal, waaye dama te samay bët gisu ko, dama jaayante Rek muftarida, maanaam daal jël noonu rek jàpp. Baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida, noonu la ko waxee. Feneen fi daf ne maa ngi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yàgg, ànd ak di ko liggéeyal. Daan ne jaayante naa ak moom ci samay xalima, man dong moom dong, maanaam jaayante ak moom dong. Jaayante googu sax lim ma jural mooy mel ne maanaam sama dox da koo gaawal. Baayaatu xayral wara min qablu daa qidamin alayhi sallama baaxin saana an qatari baayaatuhu qablu bil aqlaami munfaridan wa saanani an ada sayri kal matari, noonu la ko waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk wasila, maanaam wasila dong, maanaam ci moom rek lay jaar. Wa man yarum muhammadun wasilati fi qatani wa daani wa man sili wa watani. Wax ne képp koo xam ne tamit da ngay dox bëgg àgg te jaaroo ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo àgg. Wa man yarum waslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu xablal wisalaati, maanaam buum gi nga xam ci ne jàpp ngir àgg na nga xam ne faat na la. Daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yoon wi nga xam ne wenn yoon wi nga xam ne amul wenn pakk-pakk yu ci nekk wala jàdd-jàdd, ku ko topp daal di nga jëm ci suñu borom mi nga xam ne mooy joxe mbébét yi. Fa huwa sabilu alladi ma fihi min awajin liman yasiru ila mu'ti ragibaati. Waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong mooy yaakaaram, maanaam moom dong la yaakaar, rawatina bu demee ba ca kanamu suñu borom. Wa huwa rajaa'i fi daarayni yaxduruni inda ixtidaari wa qabri wal qiyaamaati. Daan ne koo xam ne day dox te doxoo ci maanaam jubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na xam ne doxam woowu daanaka ab dox kenn du ko nangu. Wa man yasir li sawil maaxi wasilatana fa sayruhu inda ahli sayri kal qatani, daanaka doxut daal. Baatub sang sama sang bëri na ay xasidaam lool lool. Am na foo xam ne yaa sayidi yaa rasulallahi yaa garadi, daan ne maa ngi mel ne ci sa bunt bi, maa ngi taxaw ci sa bunt bi mel ne kuñ jéng ci sa bunt bi, maanaam du ma fi jógee mukk. Yaa sayidi yaa rasulallahi yaa garadi inni la dal baabi kal masfuudi fil qarni, noonu la ko waxee. Am na feneen yaa sayidi yaa Mustafa yaa dannada, bëri na salla alayka man hadaka sanada, yaa man li tasdiqi xat suqal xamar, maanaam tagg yoo xam ne day wane ne kii muy tagg mooy ab sangam. Noonu tamit la toppee woon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp gu leer nañ. Am na foo xam ne dafa ne sama bëgg-bëgg jaay naa ko jëndee ko bëgg-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg-bëggu yàlla suñu borom. Bi'tu muraadiya bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi, noonu la ko waxee. Am na feneen fu mu waxaatee ne maa ngi jàpp ci téere bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ak njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa muy waxee ci xasida ak innani ustu maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaa'id al basir al mu'in, noonu la ko waxee. Daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu ak téere boobu mooy sama tedd nga, mooy samay yëf yëpp fa laa koy denc. Wa huwa rifaati wa kunuzi wa bihi artajil qiyaad xaruni, noonu la ko waxee. Kon topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit da ko leeral, da ko bëri, da ko wax fu bëree bëri, bi imaami wa malja'i wa raisi wa bihi sarmadan tawalla mu uni, noonu laa ko joxee samay mbir. Beneen mandarga bi nga xam ne moo gën a fees tamit, wax naa ne nit boo ko bëggee da ngay sawar ci jàkkaarloo moom, da ngay sawar ci dajeeg moom. Soo dajeeg moom tamit doo bëgg a taqale ko ak moom. Loolu tamit Sëñ Tuubaa feeñal na ko lu bëree bëri. Am na foo xam ne day wax ne maa ngi ñaan suñu borom xewalee ma ma ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaare boo xam ne foofa nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko ziyaare di nga mucc àdduna ak alaxira. Fi muy waxee arju bi rahmatihi muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasaat hiya daaru daal xaqi wa diini. Ak feneen foo xam ne day wane ne ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak madina daanaka mooy moom rek la bëgg. Yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan ani riya masuna. Ba sax bayit boo am na foo xam ne daa sax mel ne kuy ñee madina dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen ahlul madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamay yutibu alqalba wal jasada la siltumu dahra fi safin wa tawsiatin yakfikum allahu li jannati man ala. Daan ne fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnakum xawlahu faltaxmadu samada. Na ngeen sant yàlla ci dëkk gi ngeen dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da mel ne sax am na fu muy àgg ne ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka mooy lii féexal xolam. Am na daf ne yutayibul fuaada zawrul bayti maa al madinati xubaylal fawti. Am na feneen gis nañ ne tubaab yi ñoo ko tënkoon, yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busharat datay ak yubashiruka al baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati tanay. Maanaam wane na ay yoon yoon ci mbindam bëggum bëgg a dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. An foo xam sax day wax ne aka neexoon ma dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sama lex bi ma teg ko ci suuf tànkam ba sa tànkam bi di joggi sama lex yi. Yaa laytani marraxtu taxta xadami xaddiya aw laxadani bi karami, nga xam ne ndax su jógee ci sama lex dina ma seetlu, dina xam ne joggi na ci dara. Loolu wax na ko fu bëree bëri. Dem na sax ba jàpp ne Ayib la ju nekk ci moom, bëgg a gis gi mu bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mën koo gis, bëri na fu mu ko wax. Kon loolu tamit dëggal na ko, wane na ne ku bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla tawfeexale na ko, gis na ko ay yoon ba mujj sax gis gi mujj nekk aada ci moom. Ni ko noonu tamit bëgg gum bëgg ñi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, saxaaba yi moo ci jiitu. Dama ciy wax benn bayit rek: asaxba rasulillahi inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Saxaaba yi ñi ñëpp daanaka jox na leen gëdd yi, Aboubacar la ci jiital, Omar, Ousmane, Ali, saa su nekk noonu la leen taggee. Noonu tamit la doon taggee, la bëggee woon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Xasan danañ gis ay mbindam yu bëri moo koy wax, mu leen moo koy tudd Xuseyn, Fatima ak njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah, Ibrahim, Qasim, ñooñu danañ fekk ci ay mbindam yu bëri. Ni ko noonu tamit xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu bëri. Al Mustafa an kulli mafsadatin, am na feneen foo xam ne yassir lahum alladi taassara fa ma yassartahum te yassartahu te yassara. Ak feneen foo xam ne day wax ne wa bi xubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrim wa agrihim bi xubbihim fa nasluka. Xeet yooyu bëri na lool. Jéggalu gu muy jéggalu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa innahum in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Bëri na tamit wane gum wane njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggum leen bëgg. Sayyidina Aïcha tuddee na ko lu ëpp kenn sa, tuddee na lu ëpp kenn Sayyidatuna Fatima. Ni ko noonu tamit doon na joxe ay ndigal ci ak njabootam ñi nga xam ne ñooy ay taalibe mu doon ñuy tuddee waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi, boo demee kër maam Thierno, doom yi maam Thierno yu bëri ay saxaaba la leen tuddee. Doom boo ñëwee kër Sëñ Afi Bousso, doom yi sëñ tuddee na sax ba tuddee Abdul Muttalib ak Abdullahi mi nga xam ne mooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tuddee na Amina bi nga xam ne mooy waajur yu géer yonent bi. Kon lépp lu taq ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy bëgg. Alquran moom waxaale wuñ ko, kitaabu kitaab anta yaa kitaabal karima anta xalili wa habibi wa kunta qablu tabibi, bëri na ci ay mbindam, maanaam wane gum wane bëgg alquran. Loolu tamit day tegtale bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi point bi nga xam ne ci laay tëjee mooy nga xam ne waxuma ko woon sax, mooy boo bëggee dara itam da ngay bëgg di ko tudd. Sëñ Tuubaa ni muy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli ak ci ñaanal ko ak ci tagg ko, daanaka kenn mënu koo tëgg, maanaam kenn mënu koo sant kii lim daal. Nga xam ne wax na ne tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom laay wettali ko, moo may jox mbégte, mooy leeral sama xol. Muhammadan dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Am na foo xam ne day wax ne maa ngi tagg ki nga xam ne mooy géej gi, géej gi comme ni ko suñu xale doon waxee, géej la goo xam ne du géej gu tàllal ay loxoom la. Madaxtul jawaad al baadil al baxra musbidan wa min juudihi ilmun wa amnun wa asjadu. Daan ne am na feneen foo xam ne day wax ne dama bàyyi leen ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ne dama ko bëgg rek. Li ma bëgg, li may tax a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg gi ma ko bëgg. Daani ila madxi nabi xubbu daatihi li wajhin faridin lam yakun lahu xadda, daan lam yukawwan lahu xadda. Waxaan ne daani li madxi maa salaati ala nabi widaadun wali qad zaana saj'i wa mizaani. Maanaam day mel ne li koy tax a bëgg tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëggum ko bëgg. Am na foo xam ne day tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye da koy ñaanalaaleel, nga xam ne wax gi muy wax da nga xam ne kii doyal. Lahu qud nawaalan faiqan fi nawaalihi wa sidhu jamalan raiqan fi jamalihi, nga xam noonu la koy, lu mel noonu la koy taggee. Lahu sabqu wa taqdimu wal qurbu wal liqa wa yuxzi dawaaman man naxaani bila fadli. Bëri na foo xam ne damay am na diggante boo xam ne day mel ne day wër, day jël ay mbir mu baax, waaye day mel ne wa mbir mi lu mu baax baax daal yonent bi gën a baax. Bi jaahi man xaytuma saadaatu qaarabahu shamsun tuqaaribuha fi saxwi aqmaaru. Daan ne aw innahu aw annahu indahum fi ma yara basarun baxrun xawalayhi abaarun wa anhaaru. Maanaam boo yaakaaree ne dex moo bëri ndox, boo gisee géej da ngay gis ne kon géej gàcceel na dex, noonu la melale yonent bi. Daan ne weer wi bëri na ak leer, waaye leeru weer wi balaa moo mën a feeñ jant bi daf du nekk. Lil badri nuurun azimun yustanaru bihi lakin ida lam yakun li shamsi idhaaru. Daan ne maanaam buy waaj a taw, taw bi ni muy sottee noonu wis wisal yi ba am na njariñ, waaye nag su taw dëgg-dëgg ñëwee loolu day gàccewu. Mooy fi mu waxee at tal maun wala kal wabli munsajiman wala tujaari na bil maa i amtaaru. Kon bari na foo xam tamit day tagg, day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko, day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal boppam, léeg-léeg muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu rek. Xasida yi nga xam ne ci la taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn mënu koo wàññi. Kon day mel ne moom mandarga yi ma waxoon yépp sëñ bi feeñal na ko ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jeex tàkk, wane bëgg lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Gàmm gi rek misaal la ci misaal ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu ci wax ak li mu ci def lépp xam nañ ko bu baax a baax. Ni ko noonu tamit li ma wax sànq, lim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo julli. Am na foo xam ne sax daa julli ba ne Yàlla nga ma boole ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àjjana. Mooy fa mu waxee allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saaxibi sultaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi Mimman yaxdimunahu fil jinaan. Maanaam nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci daa bëgg sax boo demee ba àjjana sax di continuer di ko liggéeyal. Kon daal bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi leeral na ko fépp. Mandarga yi ma waxoon yëpp matale na ko. Mandargam topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mandargam wattandi ko tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mandarga yi bëgg dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mandargam tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari, mandargam bëgg lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ak bëgg lu képp ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Day mel ne kon sëñ bi moom feesal maanaam matal na mandarga yëpp, dañoo coché na ka cache yëpp daal bu ñu ko doon waxee noonu. Kon daal loolu lañ ci mënoon a tënk.
Am na solo lool, doy luñ itam ndax di waxtaan ci ki nga xam ne moo taxoon Seexul Xadim di liggéey ci surtout tomb bi ñu jël nag mooy bëgg gi nga xam ne moom la ko bëgg. Yaakaar naa ko ci waxtaan doo ci doyal, waaye mu ne su koo jeexal li ma waxoon Sëñ Xalil léegi rek ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye it la nga waxoon ne moo war a tax nit ñi bëgg wala mandarga yi tax yi wane bëgg yëpp sëñ bi feeñal na ko ci fépp. Bokk na ci jaayante ak moom, def ko ab sangam, topp sunnaam ba noppi di ko wane lim bëgg, lim indi lépp it mu bëgg ko. Bokk na ci bi ci gën a fes alxuraan yaa mooy mu'jizaam, bëgg ay ñoñam it mooy mboolem saxaaba yeeg waa këram ak ñëpp, ba tax mu tudd leen ay doom yu bare bare, njaboot geeg ñëpp rek mu jox leen tur yi saxaaba yi wala tur yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga itam bëgg aw xeetam itam ak fas bëgg a daje ak moom ci lépp. Kon yaakaar naa ne xëy na waxtu wi moo gàtt rek, waaye kon dinañ ñu gën a xóotaat ci yeneen yoo xam ne day wane ay màndarga bëgg la. Kon xëy na suñu xel xëy na bëggoon nañoo duggaat ci lu yaatoo yaatu nag ci ni nga xamee ne noonu la saxaaba yi doon topp yonent bi, waaye xam naa xat waxtu wi moo ñu ko mayut. Xëy na ci jotaay yi ci kanam incha allah dinañ ci ñëw bu soob Yàlla. Kon dañuy jox kàddu gi rek, bu ko defee nga tàggatoo ak mbooloo mi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadal ci waxtaan am solo boobu. Muy bëgg gi sëñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëñ Cheikhouna waxee rek, moom boo ci doon xuus fii ba suba bayit bu nekk mën nga cee taxaw lu yàgg-yàgg te kenn du ci doyal. Waaye sëñ Cheikhouna ni nga ko waxee rek, kon loolu lañ koy tënkee rek mooy waaye ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a jox worma. Worma jooju nag day mel ne léeg-léeg ñu bari, rawat na ñu mel ne man, day mel ne daal léeg-léeg da ngay dégg koo xam day tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd tuddiin woyof woo xam ne day mel ne kuy wax ak benn waay rek, te loolu lu ëpp def la. Rawat na sax ci léeg-léeg ci ñenn ñiy tudd ay borom xam-xam, dëgg la naam, léeg-léeg dañuy jàngale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jàngalekat la, mooy jàngalekat bu mag bi. Waaye daa am lu ñu war a xàmmee loo xam ne war naa tax ñu bàyyi ko xel, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo yónni ngir mu jàngale diine. Koo xam nañ ko yónni ngir mu jàngale nag, maanaam du bàyyi dara, ndax su bàyyee dara loola ñun ñiy jàngal duñu xam loolu lañ koy defee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw dana julli juum ci julli gi, ndax bu julliwut juum duñu xam buñ juumee nuñ koy defee. Loolu maanaam moo tax détail bépp boo xam ne doomu aadama koy def ci dundam, faaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci kanam nit ñi ngir wan nit ñi ne nii boo ko defee lii leen ci war a def, lii leen ci war a def, loolu mënta ñàkk. Kooku nag ab yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla yónni muy jàngale la, wartutee nag ñu xam dëgg-dëgg lan mooy ab dayoom ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba xam bu ñuy jàngale di joxe misaal ci moom, di wax am njàngale mi itam nan la war a ànd ak nag war ma ja nga xam ne moom lañ ko ëmbal. Ba léeg-léeg bu ñuy tudd waa këram ñu xam nuñ koy tuddee, bu ñuy tudd ay digganteem ak waa këram ñu xam nuñ koy tuddee, bu ñuy tudd yi sew sewaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan jàngal mu jëm ci ak insaaniya, yooyu itam ñu xam naka lañ ko wax, ndax moom lañu war a roy. Waaye itam war na naa xam nag war ma ji nga xam ne moom lañ ko jox, ñi nga xamante ni saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy ñi gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom dañ koo xam ci njëkk mu nekk ab yonent, doon ay bokkam, bokk ak moom fu ñu dëkk, xam ko ci ndawam, di dund ak moom, xam insaaniya gi Yàlla def ci moom. Xëy na ñun ak ñi ñëw ci ginnaaw bi yonent gi lañ xam, waaye ñoom xam nañ insaaniya gi Yàlla def ci moom, xam léppam, te teewut ñu ëmbal ko war ma joo xam ne war ma ju jéggi dayoo la woon, joo xam ne xam nañ war maam. Te ñàkkee war ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jur sippikuk jëf, mooy yàq nit ki jëf-jëf ju baax ju baree baree bari, suñ borom jékki-jékki ëf lépp muy ngelaw bañ caa nangu dara ngir ne daa ñàkk war ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. An ta'bata a'malukum antum la tash'urun la wax. Kon warees naa roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, warees na koo waxtaane, waaye nag ci biir waxtaane yi ñu koy waxtaane, moo xam bu ñuy gàmm, moo xam lu ñu mën a def, ñu làqaale ci ne moom kat mooy jàngalekat bu mag bi, waaye nag am na war ma juñ ko làqal joo xam ne ki gën ci mbindeef yi, gënal Yàlla ci mbindeef yi, gën ci lu Yàlla bind, ba sunu borom moom ci boppam di toggoo ak jaamu Yàlla ngir moom, te mooy salaatu ala nabi, julli ci moom, kooku nekk xam ne dayam woyofut. Moo tax buñ koy waxtaane itam nañ ci bàyyi waale xel war maam. Léeg-léeg gis koo xam ne ko xaw a ñàkk war ma lay doon, Ñëw di tudd ay njabootam ak ay waa këram di jaar ca digg ba, wala di ko tudde noo xam ne ku ko tuddoon ci waajuram bu góor sax moom du ko neex. Loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa ne waxtu bi moo xat, moo xaw xat, waaye incha allah comme ni nga ko waxee rek, lii ab benn jotaay la ci jotaay yi ñu koy waajale. Xëy na jotaay yi di ñëw borom xam-xam yi dellusiwaat danañ dellusi ci wel googu. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Xalil, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ne xaw ngaa duggaale tuuti sax ci li ñu waroon a sofaale ci waxtaan wi, surtout mooy worma ji nga xam ne moom la ñu war a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte dañ koy waxtaane di ko leeral ak jàngale, ñun ñu koy waxtaane it war nañoo war a fésal ab yar ak pëseef ak bëgg gu mat sëkk ci jëmmam ju tedd jooju. Kon ñu jox Sëriñ Galas rek mu tàggatoo, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Xam naa kàddu yi sant la rek ak ñaan suñu borom tawfeex la ñu bokk ci waa kër ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ci waa këram, saxal ak bëgg ci ñun war ma jooju Sëñ Xalil doon wax. Yàlla tawfeex la ñu warmaale ko noonu, ndax dëgg-dëgg nag ku yell loolu war mën a lool sax, ndax léppam daa jag. Maanaam ku mel noonu moom bu dul dara sax da nga ko war a warmaal ngir loolu ak bëgg gi ni ma ko waxee sànq. Ñu ñaan suñu borom tawfeex la ñu bëgg ko, di ñaan tamit suñu borom sax dàkk di fay Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo ñu wan dëgg-dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ñu wax ni ñu koy bëggee, moo ñu wax ni ñu koy wormaalee, moo ñu jàngal ni ñuy jullee ci moom, moo ñu jàngal ni ñu koy taggee, moo ñu wax dara jaam dëgg-dëgg daal ginnaaw bu ñu ko xamee ci alxuraan, waaye moo ñu ko gën a settantalal, tegal nu ni ñuy jullee ci moom, tegal nu ni ñu koy taggee, tegal nu yooyu yëpp. Ñu ngi ko ci ñu ñaan suñu borom dolli ko fay gu sax dàkk goo xam ñëpp dañ ciy dugg. Ñaan suñu borom boole ñu ci waa këram dëgg-dëgg itam, nangul nu suñu taalib suñu diggante ak moom. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, ñi ngi siyaare itam mbokk yi nga xam ne ñu doon topp yëpp ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ko amale fii ci académie Minane, di jotaay boo xam ne dañ ciy waajal guddik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Àndoon ceeg suñu mbokk yu baax yi, sëñ Ibrahim Mbakke ak sëriñ Fallou Mbakke, doon nafaraat leen ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole waale ji itam leen ci àndin wi nga xam ne moom la ko liggéeyaa konam ba ànde woon ak moom muy Cheikhul Khadim ci ak bëgg ak topp. Yaakaar naa liñ fi yoo dégg lépp njariñ rek la, bu dee jikko yi la des na ko mën a royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. War ma ji Sëñ Xalil wax itam ñu di ko bàyyiwaat xel bu baax a baax. Nekk na itam sëñ bi war nañu itam ni ñuy bëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu it ñu ko ci royee la. Moom it ñu ngi koy ñaanal dolli ko suñ borom gën koo dolli ngërëm li nga xam ne wan nañu ko ci ñi nga xam ne lañu war a topp yonente bi, comme ni ko Sëñ Fallu waxee. Kon ñoo ngi sant mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex, yàggal fi suñu kilifa Cheikh Mamadou Muntaxa ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.